Ngay mën a duur rek, mën a fen, du ma la bàyyi. Donc ñu continuer. Tey moom coow li bëriwut, naqar laa ñëwee, tiis laa ñëwee, mettit laa ñëwee, parce que vous n'êtes pas sans savoir que suñu mbokk rappeur lañ jàpp, suñu deret lañ jàpp, koo xam ni doomu sanguin boo ca laal morom ca yëngu. Ñun suñu mouvement boo fa laalee rek dañuy dajaloowaat booloo pour xeex. Karim Xrum Xax, gis nga rappeur la, ñu mettitlu ko. Man kuñ jàpp ci sama xeet dama koy mettitlu, waxuma dama koy def ñeneen ñi sax, te duma journaliste, mais gis ngeen nu ma taxawee ci Pape Alé Niang, di ko remercier de passage aussi, di ko wax ni big up grand, xam nga xam naa macha allah, ñu yemale ko foofu rek, parce que xam nga gars yi ñoom dañ may suivre de trop, bu ma fi waxaatoon sa tur rek léegi benn affaire rek ñu toppa. Noonu la demee, ñoom seen àdduna yëpp ñu ngi fii di suivre suba ngoon guddeeg bëccëg, tur rek la ñuy bañ. Ca live bërki démb tam ba may wax, bërki démb ba may wax nit dof rek, ca saasa lañ ñëw jàpp yóbbu. Donc grand, xam nga xam naa daal ñu yem foofu. Maa ngi lay big up de passage bu baax a baax, jërëjëf. Donc tey nag moom live bi jarul coow ak coono, dama leen jox sama numéro, dama leen di ubbil ligne bi ngeen joxe seen xalaat, parce que man moom amatuma lu ma fi wax. En tout cas moom Ousmane Sonko xam na ni bu demee ci procès boobu day ñàkk, du dem ci élection yi, parce que stratégie yëpp wax naa leen ko, nee naa leen bés bu demee munul fexe ba duñ ko condamné, te buñ ko condamné bu toppee procédure bi day fekk vraiment 2024 jot, du dem ci élection yi, parce que niñ ko préparé la, maanaam ñoom mois de jàpp février, diggante fin février jàpp mars, jëm mars lañ koy jugé, dina jël temps tuuti. Donc voilà, ba bu ñuy délibéré aussi day fekk Ousmane Sonko très sincèrement ñu dugg ay avril, mai, juin. Léegi bu ñu ko condamné day topp juin, juillet, août pour mun a dem ci cour, beneen cour, trois cours yu am possibilité balaa moo yegg ci cour yooyu, kii di rejeté, kii di rejeté, kii di rejeté, muy toppaat yooyu possibilité yi ñu koy may, day fekk ñu toll ci 2024, te février 2024 mooy élection présidentielle yi. Bu boobaa da koy fekk moom muy yéeg ko wàcc cours et tribunaux yi, fekk gars yi paqueté nañ bagage ya dóor. Boobu Macky Sall moom du nangoo, nee naa leen, wax naa leen ko, te moom la leen Ousmane Sonko wax, nee woon naa leen le oui et le non dépend du procès de Ousmane Sonko. Loolu waxoon naa leen ko. Tey bu ma déggaat naa Ousmane Sonko bi wax la même chose, mu ne le programme de Macky Sall nu mu war a doxalee partem lépp mi ngi dépendre ci entre le oui et le non ba mi ngi dépendre ci procès. Te loolu Ousmane ba nga koy wax fekk da wax naa ko sa éléments yi, wax naa ko Sénégal yëpp, ne leen le oui et le non de Ousmane Sonko va dépendre vraiment de Macky Sall va dépendre de ton procès. Loolu moom waxoon naa ko Sénégalais, yaakaar naa ni lu bëri tey ci sa waxtaan fekk na ma préparé patriotes yi, préparé Sénégalais yi ci li nga xam ne moom moo nar a am. Waaw, donc ngeen jàpp ni daal bu demee ci procès bi dinañ ko condamné, te bu demee ci procès bi it balaa moo topp procédure bi pour di def recours wala di déposer waat pour ñu juger waat koog yooyu, comme nuñ def Barthélémy Dias lañ koy def, dina xaw a yàgg trop. Gis ngeen bosu Barthélémy Dias bi bu ko Macky Sall téye ba léegi, gis ngeen nuñ koy daqee di dagg-dagg daggee, mooy affaire rey boobu noonu ñu rey mbër ma kii lu mu tudd le gars là. Donc gis nga nu Barthélémy Dias noonu lañ nar a def bu Sonko di ko dagg-daggee ba février 2024 rek gars yi def élection yi, te boobaa Ousmane Sonko mi ngi topp procédure yi di dàqante. Donc ñoom noonu lañ décidé, te woon naa leen Macky Sall it newul doomu aadama buy matt di bàyyi, rapport de force rek moo ko mun a arrière loo, rapport de force rek moo ko mun a dawloo, moo ko mun a bàyyiloo. Donc gis nga l'affaire Ndiaga Diouf et Barthélémy Dias ba suñ jonn yàlla tey amuñu ci la dara lu leer, verdict bi ba léegi taxawagul. Donc nuñ ko def noonu la nar a def bu Ousmane Sonko bi ba du dem ci élection yi, ba nga xam ni bu boobaa Macky Sall bu Ousmane Sonko demul rek moom demul. Après bu boobaa ñoom di ngeen gis ñoom Amadou Ba, di ngeen gis ñoom Abdoulaye Daouda Diallo, di ngeen gis ñoom ñëpp ñooy ñëw, dina yónnee ñu bari ñu ñëw pour mun a dagg découper affaire bi. Deuxième tour ñoom ñëpp booloo waa APR continuer ko. Loolu moo tax ñuy wax 2035. Ñoom gis ngeen 2035, projet 2035 lañ leen wax. Donc projet 2035 boobu ñoom ci procédure yooyu lañ nekk di dox. Boo leen seetaanee it noonu lay demee. Donc dañuy ubbi ligne bi 77 641 53 24, bàyyi Sénégalais yi joxe seen point de vue, seen possibilité. Lu ma leen di wax tamit mooy ñu bañ a daal, pour l'instant daal, mun nañ bañ a focaliser wu ci le livre de Yérim Seck. C'est possible même que Yérim Seck bind ko, c'est possible même que keneen ko bind jox Yérim, Yérim kii ko. Donc daal loolu moom, livre boobu daal, pour man les priorités sont ailleurs. Priorités yi lii la, priorité mooy préparer wu nii pour barrer le chemin à Macky Sall ba du dem, Ousmane Sonko du dem procès. Loolu daal moom mooy xeex bi, que naan ay Yérim Seck fii la juddoo, fii la màggee. Pour l'instant nañ xeex ba jëlee fi li nga xam ne ñoom moom la ñu wax horizon 2035, xeex ba procès boobu bañ a am, xeex ba vraiment Ousmane Sonko duñ ko sacrifier, xeex ba Ousmane Sonko dem ci élection yi. Tey bu ma déggee le discours de Ousmane Sonko, sama yaram dafa daw. Dama ne bu ma jógoon, benn moo laay wax ak yéen, ne leen: mais sauvez votre soldat. Te loolu maa leen koy ñaan, chers Sénégalais, sauvez, sauvez votre soldat. Seen soldat daanu na de, xaw ma yëg ngeen ko, xaw ma yëgu leen ko. Seen soldat genou à terre la nekk fu nekk nii. Bu doon dafa taxaw, gars yi fu nekk nii dóor nañ genou yi ba mu ngi ci suuf. Kon nag, chers Sénégalais, sauvez leen seen soldat, parce que lu ko fi dese mooy bu daanoo rek dañ koy suul. Fu nekk nii nag achevé rek lañ nekk di ko waajal, mais seen soldat Ousmane Sonko, bañkat bi mu doon, sincèrement du ma leen nëbb, jekku nañ ko lool sax, jekku nañ ko. Fu nekk nii këdd nañ ko ba fu nekk nii ses genoux sont à terre. Léegi mu def quatre appuis, léegi mu def quatre appuis. Donc wax ji mu wax ak yéen tey dafa daw yaram, mi ngi dafa dem ba ndeysaan mi ngi delloo boppam sax ci Yàlla, nan dénk naa sama bopp Yàlla, dénk naa sama bopp Yàlla. Xam nga kooku ku dem ba nga xam ne très sincèrement ku gëm la, ku am ngëm-ngëm, mais toll na foo xam ni fu mu nekk nii sincèrement buy wax boo ko doon dégg rek am yërmande bu doy waar ngay am sa xol ne ndeysaan soldat ba wàcc na, soldat ba gars yi yegg achevé lañ toll. Sincèrement ba muy delloo boppam suñu borom, di dënk suñu borom boppam, ne di ñaan Yàlla mu ñëw sauver ko, parce que bu ko deful rek moom mooy c'est fini pour lui. Te peuple sénégalais bi jamono ji, je pense que fu mu nekk nii war nañ mën a pare, parce que Macky Sall tamit pare na. Te des fois ma bugg leen wax ay réalité, mais du ma leen ko ñimee wax parce que dañ naan dama leen di tiital. Mais peuple bu déterminé wu, kenn mënu ko wax lu koy tiital. Mais loolu bés bu ma ko waxee nit yi naan ay non da leen di tiital, damay xaw a ragal, parce que dama naan est-ce que pare ngeen? Parce que Ben Ali moo gënoon ñàng Macky Sall. Ñoom gis nga gars yi buñ ko fi waree jëlee, jëlee nañ ko. Comme peuple bu dajaloo amul benn pouvoir bu ko mun a téye. Waaw, benn pouvoir bu ko mun a téye. Mais ñoom moom xam nañ ni Ousmane Sonko du ñëw, te ñoom pare nañ buñ ko waree jëli nan la ñuy def. Tey dem gis ngeen gendarmerie bi, loolu yëpp ay diversion la rek sax, man mun na am sax ndeem, mais ñoom pare nañ bu yàgg. Ña war a dem jëli Ousmane Sonko, nuñ ko war a dem jëli jee, ni ñu war a envahir këram, ñu war a yéeg ci kaw escalier yi, ni ñu war a yéeg corde yi ñu war a yéegee, loolu yëpp ñoom def nañ loolu lépp, pare nañ ko. Te booy yooyu dem nañ formé wu ji fële ca àllu Thiès ba ak ñi nga xam ni moom mooy juif yi, ñi ñu ñoom la famille Pérez, la famille ñoom Idan Pérez, ñoom Gabi Pérez, ñooñu jël nañ booy yóbbu nañ leen fee ak militaire français yooyu, def nañ formation yu doy waar ci nan la ñuy mën a rek dugg ci biir kër ak corde yi ñuy lonk noonu, yéeg tak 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 kaj kii bi, fenêtre yi dajji noonu, yooyu yëpp pare nañ yooyu yëpp. Donc ñoom benn vrai film lañ nekk bëgg a def, incha Allah bu Ousmane Sonko ne day bañ du dem, nuñ ko mun a dem jëlijee, ni ñu mun a tëjee kii bi et tout et tout. Donc il faut ngeen loolu waxuñu ko pour ngeen ragal, parce que je pense que déterminé wu ngeen te doo leen ni ragal, mais juste pour ngeen préparer te xam ni ñoom pare nañ. Donc yéen it, yéen ñi da ngeen war a pare. Ñu bàyyi di wax Sénégal di wax waxu justice, yàgg naa ko wax, di bàyyi di wax Sénégal di wax waxu démocratie, di bàyyi di wax Sénégal di wax waxu liberté. Loolu amul Sénégal. Sénégal amul justice. Ku fa ñëw ñoom noonu la musa mel. Abdou Diouf ay nitam la fa teg, Ablaye Wade ci justice bi ay nitam la fay teg. Kon donc Macky Sall même chose, c'est le même système, ay nitam la fay teg. Justice amul Sénégal. Bàyyi leen wax waxu justice, gëm leen seen doole, faites-vous justice, jóg leen ngeen juger seen bopp, ngeen jóg attel seen bopp te dimbali ñu ak ay waxu justice, ak ay waxu ragal, ak ay waxu tappet, ak ay waxu wër foo làqatu. Justice amul Sénégal te musu fee am depuis 1960 ba léegi. Senghor ña fa doon juger ay nitam lañ.
Ñooñu ñoo éliminé Mamadou Dia, ñoom ñoo éliminé Moustapha Lo, ñoom ñoo éliminé ñeneen ak ñeneen. Ablaye Wade tamit, bu Abdou Diouf bu mu ñëwee, ña newoon ci justice ba yëpp ay nitam lañ. Ñoom ñoo éliminé ay prétendants, opposants ak ñu koy soxoroo woon ak ñu ko doon xeex. Ablaye Wade bu mu ñëwee, même chose, ay nitam la jël ñu juge, ñu doon ay juge. Ba ci Conseil constitutionnel aussi, ay nitam la fa tegoon ba ñu yóbbu ko pour mu def troisième candidature. Donc noonu la Ablaye Macky Sall tam def, dimbale leen ñu justice. Seen papa yi juddoo wuñ Sénégal ci justice, seen maam yi juddoo wuñ Sénégal ci justice, kon du yéene juddoo Sénégal ci justice. Justice buñ ko bëggee dañ koy xeex pour am ko, buñ ko bëggee dañ ci jaay suñu bakkan pour am ko. Mais toog naan ana justice, ana nangam, loolu moom mooy na say baay wala say maam xoolee woon ba justice ba changé wul, noonu nga nar a xoolee yow aussi, daw say responsabilité ba justice ba du changé. Donc justice boobu noonu ñu bëgg te amul Sénégal, dañ koy xeex pour am ko, dañ koy xeex pour sanc ko. Du ay waxi neen moo koy sanc, du ay jooy. Jooy fajul dara, jooy fajul naqar, jooy fajul benn naqar. Dañuy jóg seen kaw xeex. Donc on ouvre la ligne ci Sénégalais yi, ñu joxe seeni pensée par rapport ak Nit Doff bi nga xam ne dañ ko jàpp, jaay ko doole comme niñ koy defee saa su ne, ndax réew mi amul justice. Par rapport ak le discours de Ousmane Sonko, lan ngeen ci jàngat ak li nga xam ni moom mooy li Macky Sall di préparer pour toogaat fi wala mu toogal fi ay nitam, éliminer Ousmane Sonko? Donc ak seen projet Horizon 2035. Donc dañuy jël Sénégalais yi, ñu bañ a yàgg, ñu bañ a yàgg parce que.